Si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Suuf si ngay sottee ko. Suuf si ngay sottee ko Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Soow mi de, njool mi. Borom soow mi de, njool mi.
Ragaluma loolu.
Njool mi borom soow mi. Borom soow mi ngay waxal Ah jeex, amoo doole.
Xale laa, am naa doole. Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Am nga doole si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw, loolu leer.
Jeex bi ëkk bi la dof bi la njool.
Jëlal lépp.
Moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si làmb mooy tëdd nga.
Fooy bañ ma jaarale fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
Munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne tey mbokk yi ñoo ngi fi Yoff seet si nga xamante ni mbokk yi mooy Caatu Ngéwél. Caatu Ngéwél leen seet si, bëgg waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni ci la jógee digganteem ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Baba Jaxal. Defe naa ne combat bi taxawoon na, Gaston Production njëkkoon na ko wax bañ ne combat bi taxawoon na, combat bi yàqu, mais ñu jékki-jékki gis waa Diender Production mbokk yi ñoo jaafe taxawal ko. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Gis nañu journée bi ni mu neexee, ki nga xamante ni mooy Ahmed Dem ak Jamteri def nañ leen war a def, waaye combat bi mbokk yi foofu la mujjee. Ma bàyyi ki nga xamante ne ni mooy Caat mu nuyoo, ñu doog a dugg si waxtaan wi. Caat, nuyu naa la.
Yee Ouzin, fay naa la. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonente bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di nuyu waa Yoff yëpp, di nuyu Ngor, Wakaam, Yoff, Almadi, Tarawo, di nuyu waa Kër Massar aussi, di nuyu waa Bambilor, waa Déen, xam nga, di nuyu zone boobu yëpp, di nuyu waa Tubaab Jalaaw bu baax, di la bëggee, di bëggee sa caméraman.
Comme ni ma ko waxee sànq, sa combat yaak Baba dafa taxawoon, ñu jékki-jékki, yaakaar naa bi ngeen def signature, mais ñu jékki-jékki gis combat bi yàqu. Lan moo waraloon combat bi annulé?
Waaw, combat bi sama côté la yàqoo woon, ndax damaa amoon ngànt quoi, ma waxtaan ak ñoom pour ñu delloo combat bi, ñoom ñu ni loolu arrangé wu leen.
Delloo mooy comme nan, bàyyi combat bi complètement wala?
Ñu en arrière ko. Xam nga ainsi kër ga Gaston Production dese woon na journée Serigne Ndiaye 2 ak Eumeu Sène Junior bi. Si laa leen doon ñaan pour nu yóbbu si combat bi, mais après ñoom nanguwuñu loolu. Léegi man mu mujjee delloo avance bi, waaw.
Jandeer doxaat ko, taxawal bi yomboon na.
Waaw, bi ko Jandeer di doxaat, ñu bari bëggoon nañ ko nag, mais si côté Jandeer moom daa yomb carrément.
Xaalis bi bari woon wala?
Non, du lool sax. Instant yii damaa xam ne man dama war a bëreeg moom, moom tamit daa war a bëreeg man, te mënuma ko fi teggi.
Mais bi mu jógee sa combat bi yàqu, dafa jël ki nga xam te mooy Naa Sokaas am ci defet. Loolu xawoo ci woon tuuti tuuti, est-ce que du ma ko fi bàyyi jël benn adversaire wala?
Non, dama xam ne lu mënoon a xew damay bëreeg moom, ndax tey jii man ak moom fële que ñu laale woon quoi, li am nii fële que mu amoon rek après jàmm.
Dafa amoon lu jotoon a xew ci diggante bi wala?
Non, dama xam ne bu ñu bëreewul woon rek day gën a bari problème, ndax jaxal moom ma fi xam dan maa sonaloon trop. Fun ma fekk stade kañ tëkkuma ànd ndax ma fiyaa bu dëgër.
Topp la sonal la huit neuf kaa ñu bëre par force.
Waaw, chaque jour kañ.
Mais booy bi jël combat bi dem waaj ak ay mbokkam, mais ñu gis bi mu ñëwee état de forme bi mu andi, ñu xam ne kii pare na pour jëflante ak yow, mais ñu gis la Caatu Ngéwél dafa mel ni dafa xaw a jeex wala dafa feebar wala état de forme bi ñu ci bari dañ ne woon Caat entraîné wul.
Combat bi de dama see entraîné bay bëgg a dee, bay bëgg a gaañu. Waaw. Waaw, li ma si entraîné mosuma am combat ba entraîné ka si musul am.
Kon daj nga ci ay coono.
Yu méttee métti.
Mais ñu ci bari bi ñu la gisee ngi si ko na Caat doole ji dafa des wala est-ce que Caat mu ngi doon entraîné?
Waaw, mais biñ jàppante, est-ce que ñoom wax na loolu?
Moment bi ngay daw di wër géew bi, mu tasante ak yow tàllal ay loxoom, lu ngeen doon wax?
Waaw, moment boobu dañ wax waxi biir géew rek, moom mu wax li nekk si moom, man ma wax li nekk si man. Non, dama ne ko li nga doon wax yëpp bu arbitre bi sifflé dëggalal sa bopp.
Moom loolu la la wax.
Moom après mu wax ma ay wax.
Non, ay wax mooy lan?
Non, damaa wax ay wax rek, moom tamit ay waxam yooyu, moom tamit wax li nekk ci moom, demee fa guddi fa gëm.
Jàppoon na bu arbitre bi sifflé mu jëlee la.
Waaw.
Mais arbitre bi sifflé sa diggante yow ak moom, Caat à gauche, Baba à droite, arbitre bi sifflé na.
Waaw, arbitre sifflé, moom mu taxaw léemu, man ma taxaw léemu, ñu def round observation, mu taxaw jàng ma, ma jàng ko. Léegi ma commencé nag di direku nànk di dox si kawam, moom tamit mu riposté, ñu daw Daje xeex, ma daw yooru.
Dafa mel ni jàppante bi la gën a.
Waaw, ma daw yooru, mu door ay uppercut.
Moment dama gis moment bi ngeen jàppantee parce que duggoon na fu lu mat 15 uppercut, est-ce que coup yi daal na am na impact?
Waaw, coup yi daal na, dóor na ma ay coup moom. Ndax bi ma paree sama gémmañ gi yëpp dafa toj. Ba léegi nii sama tuju kaw bi lépp a toj. Mais nag nice quoi, ndax moo làmb ñoo ànd. Avant làmb ji dama doon jël ay coups yu gën a métti loolu.
Ngeen dóorante rokos ay coup, tàqali ko waat. La moo war a tàqali ko? Ku ko bëgg, yow yaa bëgg tàqali ko pour duggaat, wala moom moo xeex bee ko gën a doon?
Non, moom bi ñu xeexee après man maa ko génn ak ñaari uppercut. Dama ko dóor ñaari uppercut, mu daw di ruccokku, mu dóor ko mu dóor ko croisé, voilà.
Moom moo génn.
Léegi après si laa dawaat xeex dal si kaw moom, mu daw yooru.
Waaw, moment bi muy daw di yoo dafa la ronu sax su ma juumul.
Voilà, dama ronu. Léegi nag si laa ko dabu, dóor ko placage,
Nga doo ko plaquage.
bottiloo ko.
Mais dafa yomb, da nga daw doo plaquage rek mu jeex, déclenché wu lu mot, comprendre lu ma daal.
Non, du ma mbot nag, loolu moom wax dëgg yàlla du ma mbot. Waaw, ndax boo xoolee dama ko dóor plaqué ba pare, moom fi muy jéem a amee équilibre, man maa am nga mboot la war a jéem, mais man maa ko forcé loo mbotiloo ko.
Mbott ko noonu kaañ na bopp. Est-ce que Baba am na doole?
Am na doole kañ, gisoo Baaba?
Non, mais man damay laajte, yaa jàppante ak moom.
Non, damay ndax gis nga Baaba wala?
Gis naa ko bu baax.
Gisoo état de forme?
Bu baax.
Waa état de forme boobu kañ ku ko gis xam ne am na doole.
Yaa ngi moom ko ëpp doole.
Baba Jaxal ah bëre nan ba pare, instant yooyu yëpp amatul sens, mais daal champion la, am na doole quoi, te liggéey na si combat bu baax a baax.
Ñu gis ko mu bëre ba pare def sortie, nee na dafa blessé woon jour bi nga xamante ni nii jeudi bi, yaakaar naa la blessé bi yeewu vendredi du moins, samedi bi mu xëyee taapi gën a génn. Est-ce que nekkul fi nga ko yóbbu, butéel yi nga ko dugal, wala boog fi nga ko xooj moo sori?
Non, man bu may bëre, billaahi, ñu yor sama gàllaaj sax dama naan leen bu ma kenn jàpp rek, barka alxuraanu karim, billaahi wallaahi taala, waxuma pour média de, billaahi ñii ma nga xam ne ñooy dox sama wàllu gàllaaj, li ma leen di wax sama yoon newul si kële, mais bu ma kenn jàpp rek, billaahi.
Kon su ma déggee wax ji daal, taabi yeeg yooyu yëpp taqe woo ci, laale woo ci.
Non, pour lan? Baa bu fekkee ne man dama koy def dara loo xam ne da koy dal ba du jot a bëri si, dina am sens.
Non, mais moom bëri si na ndax moom jàmbaar la.
Waaw, mais bu fekkoon ne dama koo def lool laa la wax, mu doon keneen, est-ce que man ta rux waaw wala déet?
Non, moom amoon na yaqin ne bu jàkkaarloog yow benn voyage la lay def mu jeex.
Non, taab sax moo dul teree bëre mbër CNG. CNG médical loolu bokku si de.
Parce que noonu moom nee na nëbb na ko ba sonn, booy xool ci diw qualité bi mu dugg see mos bu bula la ci takk bañ mu feeñ.
Waaw, mais CNG bu fa demoon sax day bëre. CNG ay taab boo fa demee da ngay bëre, yooyu terew laa bëre.
Mais d'après ni ñu ko gisee démb bi mu bëree ba noppi, loxo bi dafa neewi, enflé wu, parce que ñu ci bari nee nañu mënoon na toog, parce que ay mbokkam nee nañ comme que li daloon mën nga yàq combat bi wala nga biddi médical wane ne damaa feebar.
Waaw, loxo bi li ko niwil noonu mooy ndox mi mu doon sangoo mooy infecté gaañ. Yow boo amee gaañ sangoo ndox bu bari, force day infecté.
Da nga jàpp loolu ko infecté.
Non, loolu moo ko infecté nit ñi tamit voilà.
Mbëri daal koo ci dékk mi ko danaan man bu ma kenn jàpp, nee na nanguñ def kenn dara ak yi ngeen di sottee kook yi ngeen di sangoo yi ngeen di def yëpp.
Koo gis muy sottaku, li muy sottakoo du pour lor moroomam, pour aar boppam la. Waaw, mbër sangoowul loo xam ne day lor.
Mais li ngeen di joxoñ seen moom mbëri wala ngeen leen ko tàllal ñu ko.
Waaw, yi ñuy joxoñante yooyu yëpp ay mbir la rek yoo xamante ne dañ nu koy jox. Ñun ñi mbër yi sax duñ xam fu muy jógee, dan lay jox rek ne la lii nii ngay defe, lii nii ngay defe, nga def.
Nga jógee ci combat boobu, nga jógee ci combat bi ak victoire ak Baba la mu andi keroog stade ak ni ko xale yi doon yaakaar, maanaam da nga tas, da nga këpp yalwaan wi. Caat fu mu jëm léegi?
Waaw, man si làmb laa jëm rek, maa ngi fi pour làmb.
Point.
Waaw, maa ngi fi pour làmb de. Képp koo xam ne man ak moom jaadu na rek, buñ ko doxee du metti.
Dama dégg nga ne jàmm gën xaw ma caaro yi dugg nga fa sept fois xaw ma six fois am fa ndam. Pare nga pour génn fa wala yaa ngi fa teg si 16 ba léegi?
Maa ngi fi pour làmb. Suba su ma amaatoon kërin Baba Jaxal, kër gi mu dendeel, mbër mu fa dëkk ñu war a bëre, dañuy bëre.
Dama gis nga daan ki nga xamante, parce que dama gis Baba Jaxal ñu koy wax moog Siteu bu Ngor, da nga daan Baba, Alioune Seye daan ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor, sa diggante ak Alioune Seye 2.
Waaw, loolu noonu bu fekkee ni ñoom seen camp bëgg nañ, man tamit sama camp ñi nga xamante ni ñoo gérer sama wàllu woowu bëgg, su jaadoo rek mën nañ bëre.
Mais man tey xàmmewu ma parce que dafa tey moom dafa mel da nga jënd frigo bi teg ko ci biir kër gi.
Non, jënduma frigo. Xam nga tey jii mbër yi dafa bari ñoo xamante ni nu ma la ko mën a wax.
Non, mais bës bi ngeen di bañ a mayante nag faaw ngeen koy mayante, loolu mënul ñàkk.
Bañu maa tudd mbër, mais xam nga tey jii comme làmb yoruñu esprit sportif comme kaana yi wala ñeneen. Xam nga tubaab bi da ngay gis champion koo xamante ne day door a débuté ñëw affronté ka ne ñime naa diw, ñu boole leen, du xool ne diw mii wax na si man.
Mais tey jii mbër moo fi tudd, ah fi la toog di ma laaj, garaawul du mu bëree moom, kii dafa bëgg a coow patati patata. Te xam nga tey jii yow ñu ngi may tuddal ni bu doo ci yow làmb maa ngi gën a féete xale. Kon kañ nag man aw ma lu may daw seen ginnaaw, lu at yi di gën a dem ñoom ñuy gën a màgget.
Te pourtant yow sa départ dafa neexoon, mais deux derniers combats yi nga mujj dañ cee xaw a kii, mais affaire yi dafa neexoon, man loolu ma xaw a jaaxal.
Waa àdduna lépp noonu la, àdduna amul dara luy neex chaque jour. Liggéey bi ngay liggéey tey day neex, suba mu naqari. Sunu borom moo binde noonu. Ke mosoo gis nit dund viwam ba keroog muy dee amul lu ko naqari. Mosoo gis nit dund ba dee mosul am bànneex. Kon nag àdduna moo noonu ñoo bindoo. Sunu borom bu andiwaatee leneen dañuy sant, mais dañuy ñaan yooyu yëpp yàlla na fi am. Li des sunu kanam ñu gën a def ay preuve.
Lan ngay wax waa làmb ak ñi nga xam te ñooy say supporters?
Waaw, di leen wax ni leen affaire yi moom nii la rek, surtout mbayaar yi, di kontaan si ñoom, di leen bëgge bu baax. Xam nga yaa ngi comprendre, ndax Ouzin maanaam combat bi mu taxawee xam nga dana laa déggul. Caatu Ngéwél lekk na nit kese laa déggul.
Comme lan comprendre?
Si rumeur, si ay wax, si ay détails, lu ne ngay dégg. Ñi la jige lu ne la ñuy dégg. Te man maanaam ñi may supporter dañoo rëy laa mañ duñ bàyyi. Non billaahi, man ñi may supporter boo toogee ne Balla Gaye ñu ni la Caatu Ngéwél, boo toogee ne Modou Lo ñu ni la Caatu Ngéwél. Damay toog di dégg ay boy di dem di xeex ak seen ay xarit ngir man di xeex lan ay werante ay détails. Kon nag maa ñu ngi ñaan képp koo xamante ne dañuy ñaanal wala képp koo xam ne mën na noo teg loxo mu jàppale ñu ngir ñooñu, ndax tey jii amatuñu droit def erreur. Est-ce que yaa ngi comprendre? Di bëggee nag ñi nga xamante ne ñoom laa préparé ndoo combat bi, di bëggee ku si mel ni Canta, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, sonn na si combat bi. Di bëggee trompeur aussi, sonn na si combat bu baax. Di bëggee Seck Ndaanaan aussi, jàpp na si contact yi bu baax. Di bëggee Mbër Géwél aussi tamit, Mbër Géwél jàpp na si combat yi bu baax a baax a baax. Di bëggee beneen boy bi Ibi Diop, Seck Ndaanaan Junior, moom tamit jàpp na si. Di bëggee boy yi daal, di leen wax ni kontaan naa trop. Voilà, di leen wax ni nag Canta day bëre moom le 6, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal ndam lu seddu guy. Yéene bi mu amoon si sama combat yàlla na ko ko yàlla fay si combat am. Trompeur tamit day bëre lendemain tam xarit jawar, maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam lu seddu guy si barke alxuraan. Di ñaanal Seck Ndaanaan combat ak Mbër Géwél ak yeneen booy, di bëggee ñëpp. Di ñaan nag Yoff képp ku fi am combat yàlla na la sunu borom may ndam.
Defe naa am na solo, mais kaay kaay, parce que booy bi moom def fi dara, ay booy di ko tuddee boppam. Jege si nii tuuti, non jege si nii tuuti rek, jege si nii tuuti. Kii nag moom des fois dafa bëri ñaari combat Adama, ñaari combat yi mujjee bëre yëpp coow li daa bëri, parce que dafa bëri nee na chute amul, ñu joxe arbitre bi, arbitre bi joxe chute, coow li bëri. Sa ñaari dernier combat yi defe naa nag bokk na li la gën a métti moment bii ñuy wax nii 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 nii. Fi mu toll nii ku la gis sax doo ree, da ngay ñàngal. Nuyu naa la Seck.
Ouzin, fay naa la. Di wax ginnaaw ban sant yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñi nga xam ne ñoo taxaw fii yëpp, di sant suñu waa koñ, di sant waa Yoff, di sant ñi nga xam ne ñooy àdduna daal. Xam nga, di la sant, di ñaanal Caat ndam li jikko bu amaatee combat yàlla defal ko yeneen ndam, carrière am li mu ciy wut daal yàlla defal ko ko, di ko ñaanal bépp mbëru Yoff. Waaw, di la bëgg lu bari yow tamit.
Da nga bëri ak ki nga xamante mooy Franc Mbeur, combat bari coow, nga jóge fa jël kii booy bi nu mu tudd, ki nga mujjee bëre sax, Aliou Fat Fat, coow li bari, ñu ci bari amateur yi combat bi mujj bi ñëpp dañoo bañ ne jël amul. Foo toll sa recours ak naka la demee boobaak léegi?
Waaw, recours bi génn nañ, sans verdict lañ ko def, mais waaw, di wax man daanaan laa samay biiri morom daal, mais samay combat boo xoolee ni muy demee yëpp arbitre yi yàq samay làmb, mais samay morom yi ma bëreel ñëpp ku leen xool xawal ma dañuy xam ne maa leen mën foofu, maa mën ci samay morom, wallaahi lazim.
Mais méthode bi ngay bëree boo ñëwee.
Mais làmb la rek, làmb da ngay indi lii tey fekk fa lii, wala nga ñëw pour def lii. Boo xoolee sama combat bi mujjee loolu musul am. Samay combat yi mu bëree combat jàmbaar la, damay bëre bañ naane ndox ñëwaat, bañ mi-temps dem ñëwaat. Combat bii ma bëree laa bëree, ma bëreewu ma une minute, arbitre bi jël victoire joxe ko. Mais di wax ne arbitre dafa juumoon, mais def nañ ko sans verdict. Di ñaanalaat ñëpp yàlla defal leen jàmm. Xam nga, di wax ñu ngi suñu ruq di entraînement, ñu ngi ñuy wax yeneen i combat.
Combat bi lay wax benn la, yow ak Boucher. Point.
Waaw. Waaw, mais mooy wax, mooy wër di wax rek, ñu ngi xaar promoteur yi ubbil leen pour amul benn problème. Comme te moom loolu la bëgg. Waaw, na ñëw Boucher, viens viens jëflante. Waaw, am jóob joxal Njaay di la wax ni boo ñëwee.
Waaw, Yàlla baax na daal, Yàlla bëri na sutura. Ñu ngi suñu instant yi, laajatul ñuy wax, laajatul wax ju bari, laajatul dara. Moment yi ñu toll nii, maanaam jëf la nit ñi di xaar si ñun, mais pas wax ju bari, pas toog fii nii di ratatati. Xam nga, di santaat Yàlla bu baax a baax, di sant ñi nga xam ne ñooy jàpp suñuy làmb. Xam nga, di sant suñu waa koñ bu baax, di la wax ne Ouzin, ñun waa koñ bi amuñ ñu dul ñun. Waa Yoff sax, ñun buñ génnee drapeau Yoff la ñuy yóbbu, bu ñuy ñëwaat moom la ñuy indi tamit, moom la ñuy représenté. Mais waa koñ bii nii tey jii da nga siy romb xale bu ndaw, barki alxuraanu karim, lu ne xale yi sax dañ ñuy conseil. Kon fi mu toll nii erreur waratuñu si làmb daal. Di encourager Baba Jaxal, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu amee beneen combat, di ko wax ni ku ko daan war na koo daan, làmb la rek. Ndax tey jii mënoon na ñëw, Yàlla may ko ndam, bu boobaa dañ naan Baba Jaxal dafa blessé moo daan caat. Mais victoire victoire la, ndam moo ko soxaloon tey jii nii, Yàlla defal na ko. Dañ koy ñaanal ndam li jikkoo yeneen combat yi si kanam, Yàlla defal ko jàmm. Di ñaanal aussi mbëri yoo fi am combat yëpp, ñi nga xam ne ñoo ci war a bëri. Moo ja day bëri dimanche, Yàlla defal ko ndam. Di ñaanal Petit L'Enfant, di ñaanal ñëpp daal, ko képp koo xam ne am na si combat rek, Yàlla defal ko ndam. Di wax ñun ñëpp benn laan.
Gis ngeen mbokk yi.
Fii mooy fan? Fii mooy fan? Yoff lu ñu xam te samaari mu naan tës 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 tës. Baaba gis na caatu, tiit na, fit way tëf tëfi. Looy tiit, looy daw, toogal. Baaba man nga toog kër ga, caatu mooy ñëw. Baaba toogal kër ga, caatu mooy ñëw.
Gis ngeen mbokk yi, defe naa loolu am na solo. Li ñuy wax rek kër ngéwél la. Xam nga kër ngéwél moom daanaka day neex si la ngéwél de, kër ngéwél day neex. Waaye mbokk yi, ni leen koy defalee, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Suuf si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex, mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi, borom soow mi, borom soow mi ngay Ah jeex, amoo doole.
waxal. Xale laa, am naa doole. Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si Jeex bi ëkk bi la.
Waaw, looy leer. Jëlal lépp. Maay puus, maay daan.
moo tax ngay Jeex, moo tax ngay daanu.
Maay puus, maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus, maay daan.
Jeex mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fu ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop 2.